Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, benn pan ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru décembre ci atum 2025. Benn pan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Bisub altine bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alquran ne: fàttaliku leen Ibrahima ba ko boroomam nattoo ci ay ndigal, mu matal leen. Mu ne ko: def naa la njiit ci nit ñi. Ibrahima ne ko: defal ko it samay sët. Sunu boroom ne ko: sama kóllëre duma ci boole way tooñ ña. Suratul Baqara, aaya 124.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abdullah Ibnu Omar, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne nun dey daan nanu waññal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay lu mat 100 yoon muy wax ñaan gi: rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. An Abdillahi ibni Omar radiallahu anhuma qaal: in kunna la nacuddu li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi lmajlisi alwaxid mi'ata marra rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h09, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Timis 18h46, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. Gexe 19h57, juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent, di so 18h42, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.